Teg nit ku ne ak la la sunu borom di defloo. Man Malick Ndongo moom Cheikh Awa Balla di moom Cheikh Amsatou Mbacké dëkk Daaru Muxti, addiyee sëñ Bamba ak maam Thierno képp la ma sëñ Bamba di liggéeyloo. Mboolem foo xam ne njabootuk sëriñ baa nga fa, du ma fa xool dara. Kii tudd maam Thierno lay diglu ak ki joxe addiya, sama yoon nekkut ci leneen. Kon nag damay ñaan ci barke maam Thierno mi may yaakaar adduna ak àllaaxira ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, addiyey Serigne Touba ak foofi nit nekk ak foofi mën a nekk, maa ngi lay ñaan ci barke maam Thierno Ibra Fati nga làmb ci saw ñaq addiyey Serigne Touba. Ndax itam kenn ku ne xam na ci ñun Saliou Seck mii woote bis bi, kum fi ñëwul ci sa bis, ñëw na ci sa bisu bis. Kenn ku ci ne wuy si na la waxtu wu ne. Tayit nag nit ku ne am nga ku la Yàlla booleel. Saliou Seck mii ak Mor Ñang mii ak Baye Paate Mbaye ak ñeneen ñi ci des ñëpp, ñoom la ñu Yàlla booleel muy bisu xaside yi. Nit ki nag bu ñëwee ci bisam fekk la nga xam ndaw ku ndaa moom daa teel a nangu, moom daa teel a nangu. Léegi nag man làmb naa sans poche, génn naa ci 20 euros. Lépp lu ma ci waay jox ma defal la ko ci bisu sëñ Bamba bi. Xaside yi, xaside yi lu mu munta faj amut. Maa ngi ñaan ci barke maam Thierno Ibra Fati, képp ku ñëw jox ma fii ci barke maam Thierno Ibra Fati, aaji joo fi indi yal na faju, barke Cheikh Awa Balla. Daanaa wax ne ku ma ci jox addiya weer wa del ci déwén te yokku woo, woo ma laaj ma, ma dem ca banque ba delloo waat la la nga ma joxoon, barke Xaadimal Mustafa. Loolu man maa leen ko wax. Waaw góore waay, lépp lu fay indi tegal ma ko fii ngir jëmmi Cheikh Awa Balla, ngir jëmmi maam Thierno Ibra Fati, ba ci jigéen ñi, addiyee maam soxna Jaaratullaahi, addiyee maam soxna Fati Isa. Kenn ku ci ne am nga loo xam ne waaw mbuus ak lépp na wëral. Kenn ku ci ne am nga lu la sëriñ bi def loo. Man sama yoon nekkul ci dara, addiya rek yéen a jox Malick Ndongo, maam Thiernoy fay, barke Cheikh Awa Balla. Ku ma yaakaar ni man maa lay fay, teyel li nga yor. Man maam Thierno rek laa yaakaar, maam Thierno képp laa yaakaar, moom laa wóolu, moom laa doyloo. Ñi fi nekk ci njabootu sëñ Bamba gi, su ma noppee ñoom ñëpp dinaa taxaw fi ñoom wax leen li nga xam ne moom laa jaayanteeg sëñ Bamba ak maam Thierno Ibra Fati. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Lamb leen addee maam Thierno Ibra Fati indi teg ko fii, yéen man ngeen koy jox, maam Thiernoy fay, li ci des sama yoon nekku ci. Waaw góore waay, waaw addee maam Thierno, Yàlla maam Thierno nangu lépp, barke Cheikh Awa Balla. Ñun yaakaarum kenn ku ne. Jërëjëf, jërëjëf. Lamb leen addee maam Thierno Ibra Fati, lamb leen addee maam Soxna Jaara Buso Lay, lamb leen addee maam Soxna Fati sa. Jigéen ñi, góor ñi, buñ leen gën a bëgg lu baax, da ngeen a yor njaboot, fas leen ci li ngeen bëgg, ñëw fii jox ma ko addee si Cheikh Awa Balla. Waaw góore waay, Cheikh Awa Balla, maam Thierno Ibra Fati, Cheikh Amsatou Mbacké, addee borom Daaru Muxti. Waaw góor, yéenay jox Malick Ndongo, maam Thiernoy fay. Képp ku yaakaar ni Maligum kese ngay jox, téyel li nga yor. Man sëñ Bamba képp ak Thierno. Maa ngi nuyu nag caméraman yi, ndax lu ne daj nañ ko, jànkonte nañu ak lu ne, waaye sëñ Bamba képp moo leen di mën a fay, amul keneen ku leen mën a fay. Li ngeen di def bu doomu aadama tax ngeen di ko def, doomu aadama bu nekk day faatu, dafay jóge, te sëñ Bamba du fi jóge ba mukk. Li ngeen di def ne sëñ Bamba képp tax, yéen a fi njëkk, yéen a fi mujj, waaye boole nañ leen ak sëñ Tuubaa ak maam Thierno Ibra Fati. Lamb leen addiyee maam Thierno Ibra Fati. Ana gone gu ma fi mën a yëkkatil xasida?
Noonu baax na noonu, ñii dañoo war a jàng.
Waaw, lii ñi dañoo war a jàng, waaye ci addiyee ji ci lañ leen di teral. Nañaan rek dal addiyee sëñ Bamba ji maam Thierno, dara génn ci liggéey bi, lépp ci njabootu sëriñ bi la jëmaat, lépp ci bis bi la jëmaat. Waaw, addiyee sëñ Bamba, ñi sant Mbàkke du ñu fi nekk di lamb addiya, ñi sant Ndongo ak ñi sant neneen di fi taxaw di xoole. Lamb leen addiyee sëñ Bamba. Cheikh Mbàkke, li coow li bari bari, Cheikh Mbàkke mbuub lamb koo addiya, ci addiya yow sa wàllu bopp, lamb koo addiya jox ma ko, da nga war a lamb addiya jox ma ko, Cheikh Mbàkke mbuub. Waaw, na ñëw. Waaw, waaw, ndeysaan, addiya ci Cheikh Awa Balla, Yàlla maam Thierno fay ci barke borom Daaru Muxti. Waaw, ndeysaan, addiyee Baay Laay, addiyee Baay Laay. Waaw góore waay, jigéen ñi nañu joxe, ma dogul leen ci maam Thierno Ibra Fati. Dama ni jërëjëf.
Jërëjëf Laay, jërëjëf Laay Maxtaar, jërëjëf Laay Maxtaar. Sëñ Bamba ak Laayeen, Maam Cerno ak Laayeen, lépp benn la. O gore waay, waaw koy bàyyi Cheikh Mbacke noonu la. Dama ni xam nga dama fee wopp, Maam Cerno Cheikh Awa Balla xewle ca Milan, ma tëdd ca hôpitalu Brescia, ma xalaat ni man de su ma goree ab docteur di ma tiim, Maam Cerno Cheikh Awa Balla xewle, du ma as gor. Ma dem ci docteur bi ni ko damay dem, mu ne ma foo jëm, ma ne ko damay ñibbi, mu ne ma bindal kayit signé, ma ne ko bindal ma ma signé. Ki ma jël si bi ma koy woo ma nga Torino, ma ne ko kaay jël si ma hôpitalu Brescia. Wallahi lazim, waat naa ko ci Maam Thierno, bi ma duggee ci salle bi, bi ma xoolee waa kër Cheikh Awa Balla yi, dama wér pelek. Kon dongoy sëñ Bamba yi lépp ci ne. Yàlla na Maam Thierno guddal seen far, wéral leen. Yàlla na Maam Thierno yàggal nu ci liggéey sëñ Bamba bii ñu ne. Yàlla nañ ci sax dàkk ta ci ngërëmul sëriñ Bamba ci barke Cheikh Awa Balla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi tuub tey jéggul, ku ma ci tooñ nag ma baal. Man moom baal naa ñëpp, ku ma baale ku ma bool intéressé ma na ma Maam Thierno bëgg rek, man jeex na, pare naa.
Jërëjëf Serigne Malick Ndongo. Maa ngi nuyu président directeur général Dan Diop, jóge ba Sénégal, bis bi yëkkati ko, ñu ngi koy sant bu baax, muy doomu ndey Mbuub Taal. Mbuub Taal nag def na teraanga ju rëy, ndax billet Màkka la yëkkati jox ko sëñ Saaliwu Sekk, ni ko demal siyaare ji Rasulillah, yëkkati xasida ca barab bu tedd ba. Teraanga ju rëy la te kenn ku nekk yéene ne ko yàlla na ko yàlla fay. Ah, lii ma yor ay xasida la, lim bu takku la. Sëñ Saaliwu Sile mi kenn ku ne xam ne ko ci xasida yi, daf koo defaral sëñ Saaliwu Sekk addi Sëriñ Touba. Benn uneero la koy wecc ko, lépp lu ci ñëw da koy joxaat sëñ Saaliwu Sekk addi xasida yi. Mi ngi nii, xasida gu nekk dañuy laaj franc symbolique wala euro symbolique, muy benn euro la ciy laaj. Lépp sëñ Saaliwu Sekk la koy joxaat bu def ko ci bis bi. Mi ngi nii, sëñ Saaliwu, jërëjëf, yàlla na la yàlla fay. Sëñ Ahmad Dieng Touba ca kanam, laaj liñ man def ko fu ñu xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimillahi, barke Cheikh Modou Moustapha, barke borom Tundoodi. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi nag kilifa yi fi nekk yépp, waa ahlu Mbàkke, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér ci barke Cheikh Modou Moustapha, barke borom Tundoodi. Waaye di ziyaare njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk gépp, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Di ziyaare sëñ Saliou Seck ak jàngkati xasida yépp, di leen ñaanal ci barke xasida yi yàlla defal leen fan wu gudd ak wér. Di ñaanal sunu mbokki soxna yi it, yàlla nañ dund ba fekkee njariñu njaboot gi. Di ziyaare kilifa yépp rek, di jaajëfal bu baax sama jëwrin sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Ah, di leen fàttali it nag liggéey bi nga xam ne nii Sëriñ Muntaxa dane ndolleen la. Ndolleen nag mooy li nga yor lépp nga ne ca, muy sa daayirab sëriñ, di daayirab sëriñ Touba bi, di fédération ba nga nekk ba noppi fab Touba ca kanam dolli ca. Sama magi sëriñ ba nag, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dafa waxoon ne laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Loolu nag Touba ca kanam ma nga ca. Waaye damay dégg nag ñun murid yi ñiy wax ne lu Touba ñoo ko war a defar ci saayir. Alaaji Baara moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag, yàlla na yàlla yokki leeram, daana wax ne Touba mel ne Makka ak Medina. Ci ñan la des? Ci ñun murid yi. Sëriñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag ne woon 2 millions ngi murid laa soxla yu ma bokkal pas-pas, weer wu dee 200, at weer wu ne danañ am 2 milliards, at mi danañ am 24 milliards, ñu bokk liggéey Touba ci saayir. Kon nag murid yi bañ ko dalee wooteeg léegi nag mënuñoo fexe ba am million ngu murid, kon des na lu bari. Jëwrin ma taal nag dama ko mas a wax ne ko ndax murid yi dañoo matul 2 million, mu ne ma aha kay, waaye doomi murid yi moom ñoo bari léegi. Kon nag mbokki taalibe yi, nañ leen xam ne Sëriñ Touba la Cheikh Abdoulaat waxoon ne fam nekkoon bu masaa ñaan bu wëlbatikoo du kenn naan amin, bu masee ne samiha laahu liman hamida kenn du ne rabbana walakal hamdu. Kon Sëriñ Touba mbokk yi nañ xam ne lépp sëriñ bee. Kon nag dëkkam bee nga xam ne nii moom la gënoon a bëgg, ñu fexe ba defaral ko ko. Te kat Mag ña ñuy wax magi démb, sama jàmbaar ja Sëriñ Modou Moustapha, ba muy wuutu Cheikhul Khadim, 40 at la am. Jële raay bi Njaareem andi ko Touba. Cheikh Mouhamadul Fadal àggale jimaa ji. Ku ñëw rek ak la ngay def. Sëriñ Muntaxa naal université 30 nangam milliards, Yàlla na ko àggale. Kon nag murid yi, ñu ngi leen di waat ci liggéey boobu di Touba ca kanam, rawatina nag daayira Sëriñ Touba yi. Ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal ci turi jëwrin yi ñu toogal yépp, di Sëriñ Modou Ka mi nga xam ne nii ak moo jiite coordination bi, ànd koog Baye Sëriñ Diop ak Sëriñ Gora Thiam bëgg Cheikh Mamadou Fadal ak jëwrin yi ñu dendal yépp, sëñ Ablaye Cissé mi nga xam ne moo yor finance. Kon nag ñi ngi sàkkuwaat ci mbokki taalibe yi rek, liggéey bii di Touba ci kanam, ñi bàyyiwaat ko xel, xam ne murid yi rek ñoo war a defar Touba, ku ñëw fekk ñu fa. Maa ngi ñaan nag ci bisu xasida bii, lu fi waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye ngeen fasaaleel ñu ci ba saytaane du ci man dara. Yàlla na mel ne jimaay Touba rek, ku ñëw sof ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha, barke borom tundoo di. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Axma. Kon dañuy wéyal programme bi. Ñoo ngi sant bu baax sëriñ Maam Morum Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ndax bi ko Saliou waxee bis bi sama kanam, dafa daal di làmb jibeem fu mu toog ni ko damay sant Serigne Touba, mu làmb jibaam jox ko addiye ju takku. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Ñu ngi ci liggéey bi, xam nga ne démb la ñu jóge Rome, suba incha Allah, tey jii ñu ngi Livorno. Waaye bis bi dafa rëy ci man, ndax Saliou moo ma daggale billet Sénégal, ni ma bis bi yow yongu yaa ma ci doy. Kon Saliou, Yàlla na ma la Serigne Touba fayal. Ma ñëw, mu jëlal ma hôtel, di ma toppatoo, Mbuub taal jox ma oto. Loolu lépp Serigne Touba dong tax ngeen ma koy defal. Yàlla na leen Serigne Touba fayal. Noo ngi nuyu bu baax soxna Astu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak mbooloo mi mu àndal yépp. Soxna Bali moom Cheikh Muntaka daf ko ne délégation bi ma yónni dañuy ñëw ba ci yow, ndax yaay sama rakk, yaay sama lépp. Soxna Bali moo yebal Serigne Muntaka am sëñ Modou Bousso Dieng ak Alaaji Seydou Sy, communicateur traditionnel. Noo ngi ziar sëñ Xaadim Gueye ak Serigne Saliou moom Serigne Alaaji Baara ak Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Aboul Baraka Fadil, Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini sunu kilifa, nu ngi koy ziar bu baax. Kon waa kuréelu Touba Télévision ñooy jàng, suñu daaneelee nag incha Allah ñu dugg ci ziar bi. Ñoo ngi nuyu Serigne Modou Mbacké moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdoulaat, di Serigne Serigne Saliou Seck. Lii na mu Saliou am nag yombul, ndax organiser bis sa yaakaar yi tey ak ëllëg di sa buntu gi Serigne Touba jóge Sénégal ñëw ci bis bi, loolu lay wan ni Saliou li mu nekk ñor na sëñ bi. Kon sëñ Modou Mbacke, ñu ngi lay sant Mbacke, di la gërëm, di ñaan Yàlla guddal sama tamay la wér. Kon waa télévision, sëñ Bassa na murid yi bég.
Allah, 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 Allah. Allah. Allah,